Ñu ngi jox kàddu gi honorable Bara Ndiaye.
Asalaamaaleykum monsieur le président, maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le ministre de la justice, garde des Sceaux, ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem député yi fi teew yépp, di ndokkeel jullit ñëpp nag ci weeru gàmm gi nga xam ne dugg nañu ci, ñoo ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp. Balaay loolu tamit ma profité ci kàddu gi, ku ne xam na ne tey dañu fee daje ngir dox ab jéego boo xamante ne day jëm ci leeral alalu askan wi, muy loo xam ne lu mën a yàq réew la, muy ger. May félicité nag ki nga xam ne mooy Birahim Seck, jiite woon Forum Civil, nekkoon koo xamante ne liggéey bu extraordinaire la def vraiment ci xeex ger ci wàllu réew mi. Mu bàyyi joxaat keneen ku ñuy wax Makhtar Sall postam. Ñi koy ñaanal moom itam moo am réussite bu baax ci bopp kuréel googu di Forum Civil. Bu loolu weesoo, askanu Sénégal ku nekk xam na ne dañoo am nguur gu bees goo xam ne fal nañ ko ci at mi ñu génn. Mu digoon sénégalais yi ne leen bu ñu ñëwee dañuy dox ci jub ak jubal ak jubbanti. Jub ak jubal ak jubbanti googu monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye woo woon askanu Sénégal, tey Sénégal day soqi ñeenti tànk yoo xamante ne mën nañoo wax ne musu koo soqi jëm ci ak leeraange. Parce que tey jii dañuy wate loi boo xamante ne mooy OFNAC, di kër goo xamante ne day may doole état, waaye di may doole askan wi lépp lu jëm ci seen alal, ba képp ku ko bëgg a njublang du yomb. Waaye di cee toftal loi boo xamante ne lanceur d'alerte, mooy ku nekk gisoon na fii ci Sénégal da nga gis nit kuy sàcc te boo ko boolee ñu bàyyi fa sàcc bi, jàppale yow mi ko boolee. Léegi nag président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye indi na ku yooleeb sàcc danañ la ca mosal sax au lieu ñu jàpp la. Mu nekk loo xamante ne njariñul bakkanu askan wi sax daf cee am, parce que ku nekk xam na ne fii ci réew mi di nga dem ci ay barab yoo xamante ne nit ñi danañ jël loo xam ne maanaam nit waru koo lekk, ñi def ay njublang fexe ba di ko jaarale ci ay barab, di ko indi di ko jox askan wi. Loolu lépp nag maanaam mën nañoo wax ne dakk na tey, muy loi lanceur d'alerte. Képp ku nekk ci ab barab gis fa lu jubadi, soo ko kalaamee am na loo xamante ne danañ la ko defal. Waaye ñu dolli ci tamit ñaareelu tànk, ñetteelu tànk bi nga xam ne am na, muy képp koo xam ne da ngaa nar a yorati alalu askan wi ci poste yu bari yuñ gën a yaatal, di nga def déclaration patrimoine booy dugg ak booy génn, ak accès à l'information. Loolu tamit nekkoon loo xamante ne lu jafe woon la. Fal gi ngeen fal nag nguur gu bees tax na wax dëgg Yàlla ger ak dunde alalu askan dana jafe. Loi yi ñuy wate nag mën nañoo wax ne depuis 2006 am na Afrique, parce que Guinée wate na ko 2006. Waaye boo demee ñoom maanaam organes yi nga xam ne ñoo war a doxal mbir mi, maanaam loi ba dafay nekk rek, waaye utiliser ko dafay jafe. Ñun nag dañoo wate loi bi tey, mayaat doole kër gi nga xam ne moom mooy topp mbir mi ba mu leer. Soo demee fu mel ne France am nañ ko, États-Unis am na ko, Lituanie am na ko, dëkk yu baree bari am nañ ko. Dëkk yooyu ko am nag, boo leen xoolee doo xalaat mukk nit jël fa ab dërëm ba di ko dunde. Ñun fii nag wax dëgg Yàlla li ñu sonaloon te téye ñu tee ñoo dem rek mooy ay nit yoo xam ne da nga leen di fal, au lieu ñu nekkal fa seen askan wi leen fal, waaye ñu nekkal fa seen bopp. Loolu nag jàpp naa ne loi yii ñuy wate, li tax ñu jël kàddu gi rek mooy xamal sénégalais yépp ne leen nguur gi dem taxut ñu di ko wate. Ab nit nag li ak gan bëgg mooy ku ko yëg, loolu la ab sàcc ragal mooy ku ko yëg. Kon nag askan wi nañ xam ne loi yi ñuy wate, wateeluñu ko nguur gi dem, waaye ñun ñii di yor Ñoo ko wate. Kon buñ naroon a dara njublang ci alalu askan wi, loi yi moom desu ko wate. Kon nag gàcce ngalaama nguuru président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di wax askanu Sénégal li ngeen ñu santoon muy jub, jubal, jubbanti. Ñeenti loi yii ñuy wate, lu preuve lu leer naññ la, luy wane ne ñii ñu falkat awuñu yoonu dunde seen alal, awuñu yoonu tamit def ci lu lëndëm. Ba tax na nag kon képp ku dajeeteeg koo xam ne dafay njaxasal alalu askan wi rek, nga boole ko.
Jërëjëf.
Ñu fay la.
Honorable Mame Mariama Dari Ok. Honorable Abdou Karim Sall.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Monsieur le Président, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal. Balaa ma tàmbali, dama bëggoon jébbal njaal ki nga xam ne mooy sunu sœur, honorable député Fanta Sall, ki fi bàyyeeku, waaye jébbal njaal ki nga xam ne mooy njabootu commandant bi fi bàyyeekoo yoroon sécurité Assemblée nationale. Bandiraɓe ɓesgu Horkadiéré naaɓe, eɗen dutta duwanade ɓesgu Horkadiéré e ruttade professeur Salif Sada Sall duttiɗo eko ɓooyani. Monsieur le Président, dama bëggoon balaa may wax masawu ki nga xam ne mooy le khalife général des Mourides, Serigne Mountakha, ak njabootam ci situation bu jafe bi nga xam ne Touba mu ngi koy traversé ci jamono yi, waaye di ndokkale ki nga xam ne mooy le khalife général de Tijane, sëñ Babacar Sy Mansour, ci tàmbali burd bi nga xam ne moom lay tàmbali tey, moom la ñu ubbi tey. Gannaaw loolu, monsieur le président, maa ngi masaw bu baax a baax les populations de la commune de Mbao, rawatina village de Mbao, village de Petit Mbao, ci uul bi nga xam ne dal na ci ñoom.